Zakatul fitar, zakatul fitar, lii mooy li ñuy waxtaanee ci programme bi, lii mooy li ñuy waxtaanee tey. Si ñi ma xamut, maa ngi tudda Saliyu Njaay. Salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa qaala Allahu taala fi lqur'ani alkarim: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tatakun. Ayaman mahduda, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khayran huwa khayrun lahu, wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Sahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Faman shahida minkum sahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mbokki jullit, mbokki Senegambia, waxtaani tey bi ñu ngi gestu ana lan mooy zakatul fitar. Su waxtaan bi gëne yaatu, dineen gestu li nga xam ne moom la subhanahu wa ta'ala daldi wax jëmale ko ci zakatul fitar. Ci biir waxtaan bi dineen gestu ba gestu li nga xam ne moo ci gis-gisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam daldi wax jëmale ko ci zakatul fitar. Waaye dun em foofa rek, dineen gas di seet ba dugga ci boroom xam-xam yi ak saxaaba yi li nga xam ne mooy seen gis-gis ci zakatul fitar. Naka noonu ñu daldi xam ne zakatul fitar day moom benn façongi saraxe la, maanaam sadakaat ci kàllaama arab. Mu doon benn façongi sadakaat boo xam ne warugal la mbéppa jullit boo xam ne bi oor nga weeri koor, zakatul fitar warugal la pour nga daldi ko fay. Zakat nag doon na kaalaama goo xam ne maanaam suñ ko toppee topp ko, daanaka mu nga faaxe ko ci benn kàllaama arab bun xamee ci idaafa. Foofu la zakat ak fitar daanaka daldi faaxe ko. Mu am ñuy laajte ana lan moo waral zakatul fitar ñu daldi ko faratal. Ibnu Abbas radiallahu anhu, yàlla na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom, mu musa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne zakatul fitar day farat la, mu doon farat goo xam ne dafay setal, dafay yalandi dafay raxas, dafay sellal oori nit ki nga xam ne kii oor na weeri koor gi yépp, dal di raxas bam set, dal di far bàkkaar yi nga xam ne def na ko, wala njuumte yi nga xam ne def na ko ci biir weeri koor gi, yu demee ni ki wax loo xam ne lii waru koy wax, wala mu tudda ci làmmiñam loo xam ne lii njuumte la. Waaye nekku ne zakatul fitar dafay daldi raxas, daldi setal, daldi génne njuumte yi nga xam ne def nañ ko ci biir weeri koor gi, waaye daanaka tamit ngëneel la ak njëriñ la ci ñi nga xam ne den néew doole, pour ñoom itam ñu mun a am loo xam ne lii nañ ko bégee, mun a am loo xam ne lii nañ ko màggalee keroog bi ci korite. Yonent bi daldi ñu xamal ne bépp koo xam ne kii génnee na zakatul fitar bi balaa julli korite gi sa suba soosa, borom bi dina ko nangul ne kii génne na, jaam bi génne na zakatul fitar. Waaye ki nga xam ne kii yaa ngi ko génnee gannaaw boo xam ne julli neen korite gi si suba si ba pare, bon su boobaa den la koy nangul mel ni nit koo xam ne kii dafa génnee sadakaat donga. Bon li gën mooy génne ko bala ñu dem julli ji. Soo génnee zakatul fitar bi bala ñuy julli ji, julli korite gi si suba si, borom bi na la ko bindal ne zakatul fitar moom nga génnee. Waaye soo xaaree na ba julli ji paase nga door ko génnee, dafay nekka rek ordinary sadakaat. Ndegem zakatul fitar daf ñoo purify, dal di raxas ba mu set wicc njuumte ak bàkkaar yi nga xam ne moom leen def ci biir weeri koor gi. Zakatul fitar dafay purify njuumte, mistake, errors, bàkkaar yi nga xam ne moom leen def ci biir koor gi. Li lim firndeel mooy dafay raxas suñ bàkkaar yu mel ni wax yoo xam ne yi waxoon nañ ko fekk ñu nga oor, wala ñu juum waxa suñ làmmiñ luñ warta wax. Zakatul fitar dafay purify, dafay raxas yooyu njuumte ak bàkkaar bam set wicc. Ku ñuy ooyee Ibnu al Athir musa wax ne wax loo xam ne li waruñ koo wax, lim firndeel mooy wax ju ñaaw. Dundal nit koo xam ne dafa néew doole, lim si firndeel mooy nga daldi ko jox lekk, ñam goo xam ne gi lekka la. Bépp koo xam ne kii génne na zakatul fitar balaa waxtu julli korite, li lim firndeel mooy balaa julli korite gi ci boppam, balaa salaatul iid, julli korite gi ci boppam, bon su boobaa nangul nañ ko ko ne génne na zakatul fitar, nañ ko nangul comme ku génne zakat. Zakat bi fii lim firndeel mooy zakatul fitar. Am na ñu ko xamee tamit ci sadaqatul fitar. Sadakaat nag moo nekk rek ordinary saraxe rek, loo xam ne li def utee zakatul fitar. Waaye sadakaat moom saraxe goo xam ne rek mun nga ko génne saa bu mu la neexee, ci bés bi, ci weer bi wala ci at mi. Ordinary sadakaat la. Waaye soo ko génnee balaa waxtu salaatul iid, balaa nit ñi di julli julli korite, keroog bi ci korite googa, bon nag boobu génnee nga zakatul fitar. Bon génne ko balaa julli korite gi mooy li gën. Am boroom xam-xam yu bari ñu daldi d'accord ne lii mooy li waral borom bi daldi wax ci suura Al Ala subhanahu wa taala, daldi wax ne qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Ñoom ne dineen texe ñi nga xam ne ñu ngi setal, teg sa dolli di sàbbal, di màggal turi borom bi nga xam ne moo ñu binda, teg sa dolli Tàmma di julli. Borom baa ngay wax lii ci suura Al Ala, Quran suura 87, aaya 14 ak 15. Ñu daldi xamee ci Omar Ibnu Abdal Aziz ak ku ñuy ooyee Abul Aliya, ñu musa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day musu nay am benn korite goo xam ne génn woon na zakatul fitar ba pare daldi continuer dem sa salaatul iid ba, maanaam sa julli korite ga. Beneen boroom xam-xam kun xamee si Waaki Ibnu Aljaara mu musa wax ne sadakatul fitar day si njeexte Ramadan, si njeexte weeru Ramadan, dafay mel ni ñaari raaka sajda saxu. Sajda saxu mooy comme ni ngeen ko xamee, nit ki booy julli ba nga def erreur, def njuumte si biir julli ji, soo demee ba def taslim, dangay def ñaari sujud ba pare dal def tahiya, door a def taslim. Loolu mooy njampe bi nga xam ne moom mooy setal erreur bi nga xam ne def nga ko wala njuumte ji nga xam ne def nga ko si biir julli ji. Moom Waaki Ibnu Aljaara mu ne day génnee zakatul fitar si mujjanteli Ramadan, bu Ramadan di waaj a jeex si, dafay mel ni ñaari raaka sajja saxu yooyu nga xam ne moom ngay def boo defee erreur si biir julli ji, pour loola dal di defar julli ji. Ba ñu dal di xam ne zakatul fitar moom itam mooy njampe bi nga xam ne day raxas erreur ak njuumte yi nga xam ne def nañ ko si biir weeri koor, gannaaw goo xam ne ñu ngi oroon. Fi mu nekk ñu dal di seet sarta yi nga xam ne moo ànd ak zakatul fitar. Boroom xam-xam yu bari wax ne ne zakatul fitar day du ludut farat, warugal la. Li waral lii mooy ne Ibnu Omar musoon nay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musoon nay wax ne zakatul fitar farat la, maanaam warugal la. Ñu xamee ci ijma boroom xam-xam yi, ñoom itam ñu daldi d'accord ne zakatul fitar farat la. Ijma mooy xalaati boroom xam-xam yi. Ñu jëlee ci seeni ijma ñoom boroom xam-xam yi ne zakatul fitar day farat la. Bon, fi mu nekk ñu daldi gestu ana kañ ci biir weeri koor gi ci leen war a génne zakatul fitar. Zakatul fitar day mu ngi doon farat bu jant bi soyee bés balaa korite, ci la zakatul fitar daldi doon farat. Mépp nit koo xam ne kii am na jëkkër wala jabar, am doom wala daldi dugga ci islaam balaa bés bi mujjee ci weeru saxru Ramadan al mubarak, ci weeri koor, balaa jant bi di sox bés balaa korite, war naa génne zakatul fitar. Nekkul ne pour boppam rek, waaye pour jabaram ak njabootam yépp ak doomam yépp dafa génne zakatul fitar gi ci seeni tur. Waaye su fekkee ne dafa joxe zakatul fitar bi gannaaw boo xamee ne jant bi dal dina so bés balaa salaatul it wala bés balaa korite, bés balaa idul fitar, su fekkee ne paase na, janta sona ba paase génnewu ko, bon waratul mu génne ko. Mbépp koo xam ne kii deena gannaaw boo xamee ne jant bi sona bés balaa idul fitar, bon mbokk yi war nañ ko génneel sadakatul fitar ci turam. Li mooy li nga xam ne moom la Ahmad daldi wax. Fi mu nekk ñu daldi gëstu ana kan ak ñan ñu war a génnee zakatul fitar. Benn, zakatul fitar farat la ci mbépp jullit ak ci jullit ñi ñépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen.
Umar radiallahu anhu musa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def zakatul fitar doon farat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne zakatul fitar bu tolloog benn saa bu tàndarma wala benn saa bu dugub wala mboxa mu doon farat ci jullit ñi ñépp, jaam ak gor, jaam ak ku nekkul jaam, gor ak ku nekkul gor, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Zakatul fitar farat la ci jullit ñi ñépp. Ñaareel ba, al Saafi'i, yal na yërmande bi Yàlla wàcce ci moom, musa wax ne hadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Naafi feeñal na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne zakatul fitar day warugal la, farat la ci jullit ñi ñépp. Jullit ñi ñépp, ñépp lim firndeel mooy góor ak jigéen, mag ak ndaw, yaa xam ko xam ne kii jaam nga wala ku goreel, ci jullit ñi ñépp. Lii day dafa méngoog li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala dal di wax ci alquranul karim. Borom bi subhanahu wa taala dal di def zakat njàmpe boo xam ne day setal junte ye bàkkaar yi def. Ñetteel ba, zakatul fitar warugal la, farat la ci ñi nga xam ne mun nañ ko te am nañ ko pour génnee ko. Al Saafi'i dal di wax ne ñéppa am bépp koo xam ne kii ci njëlbeeni weeri Shawal, mooy weer bi nga xam ne mooy ñëw gannaaw boo xamee ne saxru Ramadan al mubarak dal dina jeex, bépp koo xam ne kii ci njëlbeeni weeri Shawal am na dund gu doy pour boppam ak njabootam ci bés boobu, mu ne ñooña day wala kooka day am na zakatul fitar bu doy boo xam ne bii war na koo génnee ci turam ak ci turi njabootam. Kooka génnee zakatul fitar war na ko. Su fekkee ne lim am doyut pour mu génnee zakatul fitar ci turi njabootam ni ñépp, bon mun na génnee zakatul fitar ci turi ñeena ñi ci ñoom. Su fekkee ne ba tey doyut pour mu génnee ko ci turi ñeneen ñi ci ñoom, mun na ko génnee ci turi boppam donga. Su fekkee ne dafa doy rek ci boppam ak ci njabootam gi nekk ci këram gi sa biir néeg ba, bon doyut pour mu génnee zakatul fitar, bon teggil nañ ko ko pour mu ñàkk génnee zakatul fitar. Ndite santul kenn pour nga jël li nga war a dunde yaa sa njaboot dem joxe ko zakatul fitar. Laa yukallifu laahu nafsa illa wus'aha, borom bi du teg kenn loo xam ne li antalu ko. Ñeneenteel ba, Annawawi, yal na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom, mu musa wax ne ki nga xam ne kii maanaam am amam dafa néew lool, maanaam amut liggéey, kooku day teggil leen ko zakatul fitar, kooku teggil leen ko zakatul fitar, warut a génnee zakatul fitar. Borom xam-xam yépp d'accord nañ ci lii. Ba ñu dal xam ne warugal ga mu nga des, ndax mun nga ko, ndax manoo ko. Ki ko mun warugal la pour mu génne ko, ki nga xam ne munu ko, amu ko, ku ko teggil nañ ko pour mu génneel zakatul fitar. Waaye na mbépp koo xam ne kii am na benn saa lu ëppal li nga xam ne lii moom la soxla pour dundee ko ak njabootam, bon kooka warugal la pour mu génnee zakatul fitar. Mbépp koo xam ne kii am na lu ëppa li muy dundee bés balaa idul fitar, bés balaa korite, te amul benn bor, bor yoo xam ne yi moom la war a fay, nit li nga war a fayee bor doo ko mun a jël dem di ko génnee zakatul fitar. Bépp koo xam ne kii mun na ko bés balaa korite, zakatul fitar war na ko. Ki nga xam ne kii munu ko, tegil leen ko ko. Bépp koo xam ne kii amul dara lu ëppa lim soxla, teg si bor yu diisa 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 ngi tegu si kaw boppam bi, kooka tegil leen ko zakatul fitar. Kooka waruta génne zakatul fitar. Juróomeel ba, jullit bi, bépp jullit bu góor war naa génne zakatul fitar si turam ak si turi njabootam gi yépp, ñu demee ni ki jabaram, mbokkaam yi, doomam yi. Soo génnee zakatul fitar, danga mbokk yoo xam ne mënuñ koo génnee, yow mooma leen nga xam ne man nga ko, am nga ko pour génnee zakatul fitar, génnee ko ci sa tur, sa turi jabar wala sa turi jabar yi ak sa turi doom yi ak sa turi mbokk yi yépp, nga dal di ko joxe. Su fekkee ne tamit mbokk yi mun nañ ko pour génnee zakatul fitar, ba tey war nañoo génnee, waaye du caagéen yow génne nga ko ci turi mbokk yi nga am yépp. Ibnu Umar radiallahu anhu, yàlla na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom, Musa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na zakatul fitar mu tolloog benn saa ci ab tàndarma, benn saa bu dugub wala yu mel noona wala lu demee noona, mu doon farat ci jullit ñi, jaam wala ku doonul jaam, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Mu ne yonent bi wax na ne zakatul fitar war neen koo génnee bala ñoo dem julli ji. Al Saafi, yàlla na yërmande bi Yàlla wàcca ci moom, Musa wax ne waajuri ki nga xam ne dafa am ay doom yoo xam ne xaleel leen wala ay doom yoo xam ne maanaam amun wérgu yaram ci cër ak ci xel, waajur yi war nañoo génnee zakatul fitar bi ci seeni tur. Waaye nag su fekkee ne waajur yooya xëj na mu ngi am doomi jàmbur yoo xam ne maanaam yarluwaan li moo leen a yar, mu am ñoo xam ne ci xale yi duñ jullit, yaa xam xale leen wala mag leen, te nit ki mun na lay jox xale li yarluwaan nga yar ko ba mag, dem na ba mag nekk mu kalaf, waaye ban tey si yow la dëkka, sa kër ga la nekk. Su fekkee ne xale yooya wala xale booba yéeféer leen, maanaam gëmul Yàlla, duñ jullit, waruloo génne zakatul fitar ci seen tur. Waaye xale yi yarluwaan ya nga amee, yaa xam ñu wér leen wara ñoo xam ne ñu wérul, ndegam jullit leen rek, war nga génne zakatul fitar bi ci seeni tur su ne mun nga ko. Li waral li mooy ne yéeféer zakatul fitar mënu koy setal, nit ku gëmut Yàlla zakatul fitar mënu koy setal, nit ku weddi Yàlla zakatul fitar mënuta setal bàkkaaram yi. Zakatul fitar mu ngi mun a raxas, mu ngi mun a setal bàkkaari ki nga xam ne ki jullit donga la. Ku dul jullit zakatul fitar waruloo ko génne, waruñ ko génne sa tur, te buñ ko génnee sa tur sax zakatul fitar mënu la purify, mënu lay setal. Li ko waral mooy doo jullit, gëmuloo Yàlla, gëmuloo yonent bi. Ku gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, zakatul fitar mënu koy setal.